Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo, Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki Bawal Production wala Bawal TV comme ni ko mën daal di waxee. 5 tonnes lañ jàkkaarloo waat. Yaakaar naa ne tey nag 5 tonnes gars yi soxla nañ ko. À chaque fois ñuy bu actualité terror rek ñu daal di jublu si waxtaan bi, daal di koy waxtaanee. 5 tonnes nag yaakaar naa sama waay la moom suñu émission day neex parce que amul leen lu ñuy làq-làq, lépp la ñuy jaar si digg bi kalaate ko mu waaw mu féete boor. 5, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu juddu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30 si feer présenté woo loolu. Béggee àdduna, béggee Géejawaay, di béggee képp kuy béggee 5 tonnes, ah di sant diaspora bi, di sant képp ku muy béggee, di sant sama góor gi ci roq bi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant xam nga suma waa dëkk, waa hôpitalu Ndamatou, fa laa juddoo, fa laa yeroo, xam fa laa defee lépp quoi. Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
5 tonnes borom góor gi si ruq bi, 5 tonnes borom mën naa 5 tonnes courtier bi. Léegi nag képp ku fi kiwati waaju baax rek, maanaam boo ñëwee 5 tonnes mooy loolu. 5 tonnes da ngay émission di naan café ba tey baax na. Bon, 5 tonnes nag, je pense que damay dugg ak yow si benn actualité laa xamante tuddee mooy li nga doon yàgg bëgg a xeex si wàllum Géejawaay. Maanaam gis nañu image yoo xamante ni Balla Gaye, Lac de Guiers, xam nga Géejawaay maanaam réunir doon benn, parce que gisoon nañu Lac de Guiers dem seeti Balla Gaye, ñu ne déetawaay foofu lay yem, ñoom ñaar ñu bokk entraînement. Lan nga mën a wax si li nga xamante ni moom mooy réunir bu ñu réunir 100% bi? Dafa mel ni léegi ko commencé nañu koo dëggal.
Waaw, mooy li ma waxoon rek, man awma ci problème, ndax man benn philosophie laay xeex chaque jour, mooy man 100% Géejawaay bis bu amee, man nit dootul dal Géejawaay tama nekk fii. Comprendre fi ma la li tax ma gëm loolu mooy dama ne la instant yi comme war nañu image yi, gis nañ ko comme ñëpp ñu ànd, mais xam na laa bëgg man un faux de cœur mu nekk lu dëggu loo xam ne tey même bu ci nit amee combat, ñoom ñëpp ñu saf ki sàpp, mais amul ay maytonte, ay ragal, ay maytul diw. Comprendre na ay détails yi fi jaar bañ fee ba jaarat yi, kenn bañ a sóoraale sa morom ci dara te bañ a déglu ay sëriñu tariyaax yi nii, ay maytul diw yooyu day yàq diggante. Yaa ngi dégg? Kenn ko li nekk si yow na nga ko gëm. Yaa ngi dégg? Jogoy li mu mën a am, Lac de Guiers 2 mënu ko ko xañ. Lac de Guiers 2 li mu mën a am, jogoy mënu ko koo xañ. Comprendre fi ma la? Guy gi li mu mën a am, kii mënu leen koo xañ. Comprendre ma la? Kii waaye tur wi kii non waaw saake li mu mën a am, kenn mënu koo xañ. Comprendre ma la? Ñoom ñëpp kenn koy li nga mën a xañ sa morom, kenn mënu la ko xañ quoi. Kon exemple nañu booloo doon benn, comprendre ma, nekk 100% Géejawaay, jàppalante, xam nga, nekk doolo mu nekk lu dëggu, nekk en faux de cœur, ñu ñemente seen biir. Man loolu laa bëgg, mais waxuma comme nii di ay wan ay affaire ay kaboy yooyu, góoma loolu. Ma bëgg mu nekk lu dëggu, mais bu nekk lu dëggu Elmo dama si xam nga jour ma gisee seen entraînement dama kontaan. Barke Serigne Saliou Mbacké, Lac de Guiers dama gis appelam, ma rappelé ko lu mat 4 appel, jëluma. Booba léegi déggante wul, mais man aw ma ci problème, na nekk si jàmm. Man bu ñu àndee nekk 100% si jàmm laay nekk ak ñoom. Meloo ma ci nit, xuloo ma ci nit, musuma cee wax nit nag lu négatif. Na leer ku ci wax, ku ci ñëw ñoom ñooñu nga toog yow ne la 5 tonnes ba ñu nekkee ba nangam la nee na nangam, barke alxuraan waxul dëgg. Musuma wax nit ci lu ñaaw. Lac de Guiers 2, barke Maam Serafal, musuma ko wax lu ñaaw ci Balla Gaye 2 amut. Balla Gaye 2 musul am guy gi noonu. Man aw ma ci problème, mais problème bi ma am mooy ñoom nañ nekk 100%. Man dama kontaan bi mu amee.
Nag nga déggee comme ça di soo gisee nit ñi nga xamante ni dañoo mal comprendre ndekete 5 tonnes lu mu doon xeex pour Guédiawaye doon 100% la, mais ñu bëri da la doon critiquer Défendre yi nga doon génne, dëgg yi nga doon génne di wax, ñu ne 5 tonnes moom mooy jaxase, te fekk dëgg nga doon wax.
Non, man xam naa li ma doon wax, man amu ci problème, man du ma saytaan, dama hypocrite, ndax man fu baax laa juddoo, ñun famille daara la, ñun duñ say ay saytaane. Man xam naa li Yàlla wax ci ay jaxase ay nit. Man dama jaxase ne ay pour lan la may apporter, lan la may apporter? Mais dama xamul li ma nekk dëgg la, te dama tere pare pour tere sama bakkan. Elmo, man góor Yàlla laa, barke Alxuraan, tase naag ay booy mbër géej, waaye barke Alxuraan si géej gi xeex te kenn yëg ko. Mais du ma ko nettali ndax affaire de góor Yàlla la si jamono jooju noonu. Am na ko xam écrit Balla Gaye 2 la nekk, barke Serigne Bamba, tase nañ géej ñu xeex, su ma waxoon turam xam nga ko, te xëy na xam nga ko. Ñu xeex jàppante taj, moo xam ne mënulu ma dara, ma xeex sama indépendance. Mais pare woon naa pour dee pour loolu, man du ma ragalu ma loolu. Mais yooyu du ma ko nettali, ay xeex naag diw ak yooyu, ndax góor Yàlla laa, pare wu ma pour loolu. Yaa ngi dégg? Mais dama ne man 100% bu amee, barke Serigne Touba Mbacke, maay bokk si ñi gën a défendre. Même fitna joga jogay sax, mooy fitna jogay, patron fi jogay, patron fitna, fitna sax dañoo war a gën a jàppale affaire tekki loxo. Waaw, fitna moom la, fitna yee fitna kay xam nga jogay, patron jogay, patron jogay.
Kan ma yee fitna?
Ah, Yàlla ju ndaw yi géejawaay, patron jogay, patron jogay, patron jogay. Tey instant toll ni moom li muy wax ak li muy incarné.
Dëgg Aliou Ndiaye àndal yaakaar.
Waaw, mooy patron jogay daal, fitna jogay moom, fitna moom, fitna rek lay yee chaque jour.
Ah, fitna nga ko tuddee.
Waaw, fitna, waaw, moom ay fitna rek, patron fitna xam nga.
Bon, léegi géejuwaay bi nga xamante ni réunir nañ doon benn, est-ce que yaakaar nga ne tey jii bu combat amee, maanaam bu ñoom ñu amee combat, est-ce que yaakaar nga ni dinañ continuer di def nii?
Ah, loolu la ñu wandee instant du ma ci classe kenn, li may xoor maa ngi xaar après dinañ am combat ba xam dinañ bokk di contact, bokk di entraîner, mu ñu gis ko ñu teg seen bët comme ni ko yeneen libi yi di ko defee. Elmo, nañ waxante dëgg, ñoo xam ne mënuñoo bëre, dañoo war a booloo doon benn. Balla Gaye 2 mënut a neex a neex ba mu bëreeg Lac de Guiers 2, comprendre ma la? Guy gi mënut a bëreeg Balla Gaye 2, Sa Thiès du bëreeg Balla Gaye 2. Kon pourquoi ça? Kenn ko li nga war am, Yàlla suñu borom moo la koy may. Yaa ngi dégg Elmo? Yàlla barke Alxuraan bind na ñoo xam doomu aadama yoo xamante ni suñu booloo doon benn, luñ ñaan Yàlla may leen ko, te boobaa dañuy neex a ñaanal. Mais tey xam nga man daal li ma gëm man, comme war nañu ne 100% am na, maa ngi xool, mais nag 100% man bala may gëm ne dëgg dëgg day nekk 100%, ñaar ñi da si ñëw. Ah, guy gi def na communication, nee na day ñëw te assisté na, te gëm naa ne guy gi yoru xol ko bon. Guy gi li mu am si àdduna gënal moom, li ko amal si àdduna mooy ñoom ñëpp ñu bokk doon benn, moo ko koy gënal, ndax loolu mooy seen doole. Guy gi combat ma Ada Fass bu fekkoon li am na du ko perdre am déet. Te guy gi boo xool ni mu communication, da nga xam ne communication nit la communiqué. Te guy gi dafa yéene Balla Gaye 2 jàmm, yéene Lac de Guiers 2 jàmm. Man toog naa guy gi waxtaan, guy gi lu rafet la wax si Lac de Guiers 2, barke Mame Serap Fall. Lac de Guiers 2 lu rafet la wax si guy gi, lu rafet lay wax si jogay. Comprendre nga? Man problème bi ma amoon mooy ñoom ñëpp ñu ba kenn ku ne jël sa yoon bopp, ñu jël jogay favoriser ko, moo tax man ma may bañ a may jogay jàmm. Man waaye bu 100% amee, barke Serigne Saliou Mbacke, Balla Gaye 2 chaque jour Balla Gaye 2 lay dégg, dootul dégg jogay ci àdduna. Te barke Alxuraanu Karim, képp ku ko attaqué, wallahi la nga si ma attaqué la, barke Alxuraanu Karim. Te barke Muhammadu Rasulullah, bu 100% amee, man 5 tonnes maa la ko wax, dama part personnel, bu ko neexee mu jël Boy Niang, barke Alxuraan ma daan ko.
Ay 5 tonnes engagé nag maanaam.
Barke la Seydina Mohamed, wallahi la li may wax ni ku di ak sa bàmmeel. Barke la ma waxoon Aziz Ndiaye rek, bi ma jàppee bëreeg man ba ci àgg naa ma xoolal ko la neex bëreeg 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 ma jox la nga bëre. Ma ne ko Aziz, man li ma lay laaj boo ma ko fayee, barke Serigne Touba, bu la neexee nga tëgg contact man ak joge ñu toog, barke Serigne Touba nga teg xaalis, nga teg xaalis man ak moom, barke Alxuraan du fa rëpp. Te ci gàllaaj laa ko rek, barke Seydina Mohamed, tegu ma ko ci doole, tegu ma ko ci doole, tegu ma ko ci bëre, mais ci gàllaaj laa ko teg.
Ah d'accord, je pense que yow li nga bëggoon moom mooy réunir bi nga xamante ne mooy Guédiawaye, nit ñi dem woo guy gi image comme ni ñu gisee image u Lac de Guiers bi, nañ ko gisee image guy gi ak Sa Thiès.
Mais guy gi d'accord, moom xam laa bëgg a xam, bu fekkee dafa blessé na ne damay blessé, damay faj, mënuguma assez pour entraînement, fekkee mun na assez mu ñëw, c'est sûr. Là Sa Thiès dafa bokk 100% Sa Thiès mbër la, Sa Thiès mbër la, waru nekk ci ay situation, dafa nekk ci ay guddi yoo xam nga làmb da ngay toll guddi yoo xamante bu la wanee ginnaaw, bu amul ay jàppale, amul motivé dëgg, day métti si yow. Loolu dal na fi ku ne. Sa Thiès dañ ko war a jàppale, indiwaat ko, motivé ko pour mu ñëw ci biir làmb. Boy Niang daloon na ko bi fi bëreeg sos ba pare, làmb xa commencé ko woon ginnaaw, mais moo ko làmb dañuy jóg jàppale ko. Mais Sa Thiès tey ku ci mel ni Père Diaw, ku ci mel ni Père Mbaw, ñooñu ay magu géej waay rek, nañu waxante dëgg. 100% géej dañ cee mën a génne Père Diaw, dañ cee mën a génne Père Mbaw, mënoo ko cee génne. Ñooñu 100% buñ bokk, pour man gëm naa ne ñoom ay mag lañ, waruñoo nekk fa xam seen poste moo leen fay nekkal. Ah, loolu dañ cee war a saf sapu. Mais Elmo, barke Alxuraan, jour bi ma gisee vidéo bi dama kontaan comme ñëpp, dama kontaan, dama apprécier. Mais li may wax mooy na nekk lu dëggu, nekk loo xamante ni mu nekk en fond de cœur. Bu ñu amee combat ñuy contact di bokk di ànd, bokk ndey ak baay, comme ni ko Parcelle defee. Waa Parcelle dañoo gën juddu waa Géejawaay, waa Yaraax dañoo gën juddu waa Géejawaay. Mais lan moo tax ñooñu mënuñoo ko waa def loon? Jogee da àdduna daa mën a neex ci àdduna, neex ci àdduna ba mu bëreeg Lac de Guiers 2. Jogee bu doon dem ci Yàlla dem ko ñëw, Lac de Guiers 2 war a bëreeg nit, mënut a fexe ba mu daanu bu ko Yàlla dogalut affaire. Kon faaw mu rafet te mbooloo mooy doole. Yaa ngi dégg?
Fitna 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 jógee tamit moom muy bàyyi xel ci yu bari di ñu xam ne moom tey instant am na yu bari yoo xamante nii. Elmo, gis nga xaalis boo ko amee, suñu borom bu la ci dénkee dara, am na lu bari loo xam ne mën nga koo defar, ndax àdduna léegi xaalis moo koy doxal. Comprendre? Man daal dama amoon kontaante bu baax a baax daal, bu baax a baax a baax. Sa Thiès tamit champion la, na ñëw assisté ci affaire bi bu baax. Sa Thiès faaw ñu indi ko quoi. Bu xool bu mu am lu muy téye na ñëw. Xam nga li indi lii mën na indi lépp quoi. Jógee ni mu mën a def def ak Lac de Guiers 2, na ko def def ak Sa Thiès. Ñun loolu lañu jooy. Barke Serigne Touba, Elmo, bis bu amee, barke alxuraanu karim, jàppal ne maay porteur def géej waay boo xamante ni waa Parcelle dootu am jàmm, waa Pikine dootu am jàmm, te Eumeu Sène, barke Serigne Touba, dootu am jàmm, barke alxuraanu karim. Te billaahi la bu loolu amee, barke Muhammadu Rasulullah ak ma suul sama ndey, barke alxuraanu karim, jogoy combat am ak Eumeu Sène bi ko proposé ba mu laaj dërëm, barke alxuraan ma assuré victoire bi.
Xanaa sa paa ba nga jëm.
Barke Seydina Mohamed, barke alxuraan. Ma wër ne kon jogay man dama la expliqué laa la wax de. Barke Seydina Mohamed, bu làmb ji nekkee dëgg 100%, su ma joxe ba barke alxuraan Eumeu Sène du ko daan. Paa boobu yaay Eumeu Sène moo jëloon ñëwoon ci paa bi ne ko sama doom day bëri, nekk ci ay tolof tolof, mu ñëw fa. Paa bi ne ko indil Eumeu Sène, mu ànd ak Lanjang. Li may wax day am seede, Lanjang moo ànd ak Eumeu Sène indi ko foofu. Mu ne ko demal jël Balla Gaye, mu ñëw daan Balla Gaye, daan Lac de Guiers, teg ay victoire. Mu ne ko bàyyi làmb, defal lu gën làmb. Eumeu Sène nag xaw na faa gëj, comprendre ma la. Mais dama ne la barke Seydina Mohamed, bu ko jëlee, barke alxuraanu karim, te paa bi isaan ma la gën a jox bopp comme Eumeu Sène, barke Mouhamadou Rasulaay, bu dul Eumeu Sène mu daanu, yàlla ma safar jëlaat die 100% laay xeex booy Elmo. Man ma problème ind man xoolal, je suis là. Man bu ma neexoon xoolal, man seul contre tous la laay dund. Bi ma xamee kenn koy man exemple bi ma wóoree na boo yëpp dañoo daw jëfanu ci jogay, damaa taxaw man seul contre tous. Bu ma Lac de Guiers 2 wooye ma wax ci lu rafet, bu ma guy gi wooye ma wax ci lu rafet. Sa Thiès dañ doon déggante nañ, taxaw naa moom mu wax, mais lu rafet laa wax. Comprend Elmo? Barke Serigne Touba, bu 100% amut, li ma xam lépp laay wax, mais 100% bii moom bu continuer, barke Serigne Touba, nit dootu dal géej waay.
D'accord, je pense que comme ni nga ko waxee, bu 100% amul, nit dootul dal géejawaay. Mais nag si biir géejawaay lay ñëwaat, daa am lu xew parce que tey CNG bi la, parce que CNG jël na ñu jox ko ki nga xamante ni moom mooy Malick. Coow li bari, ñi naan clan la clan, mu mel ni après coow li bu CNG bi passé dafa jur ay coow yu bari, kii naan clan bi kii laa fii laa far, kii naan fii laa far. Est-ce que tey ji loolu noonu wu jotul toog làmb toog réunir waxtaan sans pour autant mu am ay clan et tout ça dugg na?
Man du ma wax loo xamante ni ëllëg ku ko seetaan tama waxtaanoon ci yow da nga naan 5 tonnes bi naa féq la. Man Malick maa ko woo téléphone bi ma nekkee Touba boobu affaire bi mu nga am, ma ne ko Malick, man yow laa ñaanal, man ma génnal ko sarax. Damaa woo sama góor gi, mu ne ma defal saraxu nangam ak nangam. Ma woo ko ba ma expliqué ko, ne ko nangam, mu ne ma sax man du ma musulman, defal ma ko. Ma ne ko baal ma yëkk sama xaalis defal la ko, ma vidéo ko. Mu ne ma du ma musulman, ma dem def sarax te barke Serigne Touba sarax boobu bu ko defee farfas day gañe. Man xam man góor nee naa la wallaahi la azim laa la waatal, barke alxuraanu karim, entreprise bi gars yi di wax suñu moom day fay suba, barke alxuraan ma teg sama bakkan ne suba day fay.
Nga ne la?
Barke alxuraanu karim. Elmo, yaa ngi dégg Malick bi mu waxee, ma ne ko Malick, ma ne ko barke Serigne Touba, man du question boobu dama contre Diomaye, mais góor gi lu ma wax dama teg sama bakkan, ma ne ko da ngay toog for force. Comprendre ma la? Dama ne waa léegi man instant li ma defal Malick ni déggoon na ko, tey laa ci wax. Malick taxoon di gërëm nit nañu bàyyi yooyu. Malick, yàlla suñu borom moo waroon dogal. Malick musuta gëm ne dina nekk président CNG. Yàlla moo jiitu ab juddoom. Elmo, nit ki li mu war a doon tey, man ëllëg man tey
Bu ñu commencé arbitre moom, bu ko newoon di nga nekk président CNG, mu la mukk.
Voilà, exemple, yàlla mën na lu ne de. Yàlla xam lan moo mënta nekk, dee suul sa bopp rek mënta nekk. Ni nga may gisee nii, barke Serigne Touba Mbacke maa doon loo xamante ni Elmo, loo ba loo tax ñu ne la loo bari bari la sëg sul nga romb kër goo moomut. Léegi man damaa entreprise boo xam ne créé ko, mu xam ne man sama loxo ci biir saf sap, mu soxla ko xam ne mënu koo jéggi te far force daa war a woo 5 tonnes.
5 loolu ngay wax si combat boobu?
Combat boobu li ma siy wax, dama ne la Elmo, man sama góor gi, barke Seydina Mohamed, lu ma wax sañ naa ci rek sama bakkan. Kii daan xam naa ko bu yàgg, ni muy daanoo dama ko xam. Barke alxuraanul karim, ñi ma ko wax ñëpp, barke Serigne Saliou Mbacke, par téléphone, barke alxuraan du romb noonu. Man Elmo du ma waxantu, du ma nekk fi naan la ay nii day am ak du am. Elmo, barke Serigne Wallaay la barke alxuraanu karim, ay kilifa yu nekk géejawaay ñoo xam ne ñoo yilif sax Aziz Ndiaye, dama leen ko wax par téléphone te barke alxuraan ñëpp a ngi xaar sama vaar, mais duñ ma vaar ci àdduna.
Naa yaa ngi dégg.
Elmo, barke Serigne Bamba, góor gi li may wax lépp su fekkoon moom bëgg na may wax ko, bëgg na média ak yooyu, barke Serigne Touba, gars yi tam ma dem. Barke Seydina Mohamed laa la wax, kii daan ak ni muy daanoo dama koo xam. Man loolu mis naa ko comme ne ay mu nekk personne ci man mis naa loolu. Man bi ma dikkee mu ne ma Sa Thiès nii lay daanoo, man góoma ko.
Balla Gaye Tapha Tine waxoon nga ko de.
Barke Serigne Touba.
Te gars yi gis nañ ko de.
Modou Lo Ama Baldé dama ko njëkk wax. Barke Serigne Touba. Mu ne ma wallaay la ngasim, ah Modou Lo day wër ndox ma Ama Baldé, mais dëgg la gëmoon naa ko, ah mais gëmuma koon par hasard ma sa gën def am gëm-gëm bi. Elmo, nit lu mu bëgg ta dofu ci ak bëggam dafa des.
Ay Modou Lo Siteu.
Barke Serigne Touba Mbacke day daanu.
Ay Modou Lo Siteu.
Elmo, wallahi lazim, barke alxuraanu karim, billahi illahi azim, yow mii xëy na ki la woo woo ma tax wax mu tax ma tax waxaguma, xam nga ne dinaa wax ndax man waxkat laa, mënumaa téye sama làmmiñ.
Barke Serigne Touba Mbacke, mën naa la wax ni muy daanoo ak ni muy daanoo yëpp. Barke alxuraan, te dinaa ko incha allahu rabbi bu neexee Yàlla.
Coow li dafa bari, ku si nekk di génn di wax, maaraay naan kii dey naa kii, kii damaa dey nangam nangam.
Ñu bari dañuy fen, xamuñu dara. Barke Serigne Bamba, ki man mooy ki ma la wax, ki exemple sama góor gi ci rox bi xamul internet, xamul YouTube, xamul dara. Man 5 tonnes dama no ambila mu jël ma yëkkati ba ñëpp xam ma, boole ko defal ma tiranga, yaa ngi dégg?
Am na ñu nekk si internet te xam.
Waaye barke Serigne Touba, gis naa Mara boo xam ci lamb ji la nekk, barke alxuraan, ci combat yi ni am na comme ci engagé roi des arènes bi te daa amoon problème mu ngóor. Barke alxuraanu karim, maa ko boole góor gi mu faj ko. Non, xam nga wax dafa garaaw.
Mais nag Yàlla nag, mais mën nga nekk mara mën a fii te doo mën a fële.
Barke alxuraanu karim laa la waatal, billaahi la ngasim, barke alxuraan, bis bu defoon socc man sorte, barke alxuraan ba àdduna. Mais dama ne la defal naa ko, te ba ma ko defalee nag wax naa ko, nee naa ko sëñ bi bis seentul bis, ndax man lu may def dama koy bàyyi xel. Mais war laay ancien dafa am comme du dafa yomb de, mais ngóora moo feebul te da chaque jour mu def interview di attaqué, di wax lu ko saf. El moom man ñi may jàppale ci mara TikTok yi bari na de.
Mais Pape, lan la déy? Xanaa kay mën ngeen see mosal tuuti, parce que Modou Siteu, Modou Siteu, gaa yaa ngi wax nee na Siteu Modou mën Siteu, ñii ne Siteu nangam ak nangam dina jël roi des arènes bi, gaa yi naan kaawo, ñi naan nangam quatre appuis nangam nangam. Waaw, mais est-ce que mën ngeen see cofal tuuti rek ñu mën a xam?
Dama ne la mu loo daal moo yee isaan tul ni xof ci gàllaaj, bàyyi xel boppam. Waxuma la Siteu da xëy daan mooy, mais moo yee def loolu. Barke alxuraanu karim, wallaahi la bu dof dof la dinañ ko pénétrer.
Siteu nag.
Lamb ji yàlla na Elmo comme wax jotagul daal, yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutur ban yegg saa jàmm. Lamb ju neex a ngi noonu daal, comprendre ma comme que instant yi mënuguma si wax, yow diglu ma rek bëntoo.
Eh waaw, mbay googu, mbay googu Moussa.
Sama góor gi ci ruq bi, barke Serigne Bamba, lu mu wax sañ naa teg sama bakkan. Elmo, dama ne la man.
Est-ce que doo ma ko waxal mu liste xaaral ma ko, maanaam mbay googu Moussa Ndoye?
Bu amul problème, ki tëgg combat bu barke Serigne Touba Mbacke, su ma joxee 1000 francs, 1000 francs lay saxaare. Góor gi moom 1000 francs lay xoole, 1000 francs passé wul 200. Waaye man ku ma ko boolee danga may fay. Ku ma ko booleel, barke Serigne Touba, danga may fay xaalis bi wax tàll. Boo nekkee séeréer am ay problème kayit ak problème boo mën am si àdduna, wala nga bëgg a takk tubaab ak yooyu noonu, comme yooyu xam nga gars yooyu lañ problème. Barke Serigne Fallou Mbacke, soo ma wooyee ne ma 5 tonnes jox ma numéro góor, damaa bëgg a takk tubaab, wala bii mooy sa problème kayit nangam ak nangam, ñu wax ba déggoo, mën naa laa jox numéro. Soo amee ko la fa mën a demal nga dem, boo ma fayet dama lay demal. Waaye li boo amee mbokk bu dafa mën a demal dafa gën, ndax xam nga jamono dafa xat te problème yi dafa bari. Xam nga la mën nga ma jox sa xaalis ba pare bëgg maa teg pressing, te man bëgguma ko may teg pressing quoi. Man dama na xat man bëgguma koy teg pressing. Yaa ngi dégg? Non, numéro góor du ma ko jox man sama numéro.
C'est que day business moom, numéro am lay joxe.
Sama numéro laa joxe, numéro askan mooy sama numéro. Man ku bëgg a góor gi soxla góor gi, mais nag moom wax dëgg Yàlla bu yàlla ko Yàlla suñu borom dogal, xam nga Yàlla nag mooy nangu ay ñaan, mais boole gu ma ko nit mu échec. Yaa ngi dégg? Boole naa ko façon nit bu ne dee dong laa gis fajagu ko, wax na ma lu ne ci àdduna. Comprendre ma la li ma wax ay Bassirou Diomaye waree toog ak lamb yéeg, am na ñoo xam ay problème këyit. Am na sama benn gars Zouet la nekk, dafa am ay problème këyit, dafa 24 ans. Dana ma si àdduna musuma gëm si ismi. Xool, dama envoyé ay sëriñ yu mu jëflante ba ma rus. Bi ma ne ko barke Serigne Touba fay ma temps, mu fay ma xaalis bi wax tal la ma fay. Mais après mu am ñëw, dafa ñëw fii, bi mu ñëwee dafa yëkkati tribul jox ma, yëkkati xaalis bari jox góor gi. Yaa ngi dégg? Ak ñeneen ak ñeneen. Mais man pour mu boole laa góor may fay. 76 635 10 78 mooy numéro askan wi. 76 635 10 78. Mayew ma nag ku ma woo pour ma jox la numéro ko damay fay. Neexalu ma ci kenn, bu la boo yor bu jërul nga may woo. Sama yaay dong laa fa yóbbu te du fay, mais ku ma fa yóbbu ci àdduna danga may fay. Yow mii sax ma fa yóbbu danga may fay bu neexee Yàlla. Tey war ngaa sant gërëm.
Man tamit ñu may woo. Ñi may woo nan man jox ma numéro góor gi, liggéeyu ma, xaw ma góor gi fu mu nekk. 5 tonnes moo xam góor bi moo ngi nii, ku ko soxla na nga ko woo, man sa xaw ma si dara.
Waaw, loolu leer la, loolu leer jëru ñi lay woo da nga leen wax man xoolal ma laa xamal la laa bëgg ko leen da moom nangu na maa ngi ko permettre ni lenn ku ma ci lekk xaalisam fen la wala boole ma laa góor dafa loo gis na la woo ne la Elmo 5 tonnes dafa mën a fen bu ko jëlate. Man daal loolu permettre naa la ko yow. Bu ma nit pardonné ci loolu, man nit moom lu ñu gaano gaano may def sama promotion di liggéey ci góor gi. Képp ku la woo ne la 5 tonnes nangam, toogal nga ne ah 5 tonnes si liggéey sensé ko comme dafa am pub bi ñëpp di ko gis. Du ma la ci mere, du ma ci xas, du ma ci def dara, mais war na Serigne Touba ku ma boole góor gi bu neexee Yàlla suñu borom, Yàlla na mooy borom fangal li ma yurit, mais mun nga gisal sa bopp. Waaye xam naa daal ay problème kayit aay na ci ak yu bëree bëri, ay ñu të am doom yëpp daal boole 76.
Abu day jaay garabu ngóor de.
Waaw, sama numéro 76.
Abu day jaay garabu ngóor laa la wax.
Sama numéro 76 635 10 78 mooy sama numéro, waaw.
Abu day jaay garabu ngóor.
Non, Abu xam nga wax naa ko sànq, maa ngi koy wax, ma ne ko yow li suñ borom dafa la may loo xam ne da nga ko war a exploiter mooy àdduna. Gis nga Elmo, nit boo siwee te amoo cee mënoo cee liggéey, bu am na bunt yoo xam boo ko amee, comme tey man ni ma xamee ne góor gi day wane lu wér leer, dama ci teg sama bakkan, dama ci liggéey, du ma ci, ndax Sénégal bëggul lu yomb. Li abu nan la mën a yore ay garabu ngóora yu baax yu efficace, nit ñi di ko jënd ci gis seen bopp, la moo tax waru ko favoriser journaliste morom journaliste mi.
Xam nga Elmo, xam nga kan moo war a ragal? Ki yorul lu baax moo war a ragal. Mais ki yor lu baax, nit ñi bëgg ko, da nga war a ñeme. Gisoo man dama su ma wax ci góor gi, damay jël sama engagement. Lan moo tax mënul kay faj na ay nit, ay ngóor, ay nit naan ko gis seen bopp, mu jël engagement ne 5 tonnes boole na ma ak nit, mu naan ko gis résultat, diw boole na ma ak nit. Man est-ce que dinaa génn fenal abu am déet? Nit da ngay gëm sa bopp. Garab yu baax la yor, yu efficace, garabu ngóor yu wér. Ah, aboo ngi nii, jabar jum takk daa tas, te jabaram ji bi mu dala jaay garabu ngóor ba tey, jabaram ji nii Yàlla xam ne daa tooy, bàyyi na jaay stade. Wallahi lazim, barke alxuraanu karim, barke Serigne Touba.
La lay tëjee. Ak aussi tamit maa ngi nuyu Serigne Cissé.
Sëñ Cissé, waaw, sëñ Cissé.
Yow de gis naa wif bu dul la ma wif.
Non, sëñ Cissé borom baax la moom, li may wax.
Sëñ Cissé Malika nag laa wax. Taw fi waaw.
Borom Malika moom sumu waay la, sumu xarit la, xam nga.
Sëñ Cissé borom tawfeex laa wax.
Borom tawfeex, sëñ Cissé moom sumu xarit la, ñoo juddandoo, bokk daara, mu nekk borom baati, nekk borom wilaaya, comprendre ma la, nekk nit ku baax, nit ku yaru, ah, nit ku Yàlla may xam-xam, xam nga, nekk ku nekk jàmbaar. Man du ma suul jëf, damaa dëgër, dama daa dëgër di ko woo ne ko may ma ma reer, mu may ma reer. Loolu du ma si suul jëf, day ñëw sama ne ñu toog di waxtaan. Nit ku baax la, ku mën kóolëre, ku mën nitam. May na ma ma reer ba taay, du ma ci suul jëf. Barke alxuraanu karim, maa ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Sëñ mu Touré tamit defal na ma teraanga.
Sëñ Moo Touré.
Waaw, defal na ma teraanga.
Même sëñ Moo Touré aussi borom baax la.
Non, sëñ mu Falal fekk.
Keroog dañoo dem màggal. Màggal.
Falal fekk.
Lii mu jox ñu lii, nañ am liggéey leen machine. Gis ngeen, wax dëgg fa Yàlla, machine lañ jox, gis ngeen machine bii lañ jox nañu am liggéey leen.
Waaw, xam nga, waaw, man Man lii laa gëm, Elmo.
Sëñ Moo Touré.
Elmo, man lu la nit defal daf ma koy defal. Man xam nga kan guddiñ toll, xam nga kan laa mënut a tàndal, ki nga xam ne damaa xew mu may jël interview. Gisoo ñoom naar fall yi.
Te teral ñu, ah, wax dëgg fa Yàlla.
Fa la ma fekk, lépp fa la ma fekk. Lépp fa la ma fekk. Sëñ mu Touré ak mbaaxam, te xam nga li may wax rek, moom fi mu dëkk moom loolu rek a ko war. Touba la dëkk ba pare nekk di yeewoo Ndindi. Foofu mënoo faa def lu ñàkk leer, boo ko fa deful ñu génn la dëkk ba. Su nekkoon ci lu leer, génn nañ ko dëkk ba ba yàgg. Barke alxuraan, sëñ Fall bu koy génn sax du ko gis wala mu dellu ginnaaw, mais boo demee gis da koy yokk ba yëg ko, nga xam ne lu leer lay def.
Waaw, ay le 10.
Le 24.
Ak le 10.
Non, le 10.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Ay le 10.
Ay le 10. Mais lamb ju neex a ngi noonu nag, Elmo. Mais Elmo, mbaa xamee lamb ju barki alxuraanu karim, mbay guy gi am na force boo xamante ni kum tee nga xam ne tee nga góor. Mais Moussa Ndoye.
Waaw.
Mais Moussa Ndoye boo état bi mu yor gëj na ko yor ci lamb. Te barke alxuraanu karim, Moussa Ndoye du ragal te am na fi. Te man mbay guy gi moom laa xam. Moo ma duggoo si la, moo tax ma bëgg lambo. Mais barke Serigne Touba am na adversaire potentiel, adversaire bu mat aw combat moom mbay guy gi. Lu mën si ñaan lu na ko def. Barke alxuraanu karim, Moussa Ndoye dafa bëgg lamb ji, te barke alxuraan du yoon ma koy ñàkk. 300 année balance, ñaari defet bu daanoo waa Yarax ba ko daan far force la war a def moom Moussa Ndoye. Mais lamb jooju nag waa Yarax dañu war a génn ñëpp may Moussa Ndoye sens, mobiliser ko loolu, surtout loolu.
Xam nga kan laay yërëm?
Waaw.
Cinq kan laay yërëm? Ku toog këram ne demoo stade.
Non, mais lamb man damay dem stade. Lamb jooju képp ku bëgg a gis 5 doon, barke alxuraan damay ñëw bu neexee Yàlla suñ borom, incha allahu rabbi damay ñëw tekki daan, barke bëgg naa ko may xaalis bari. Non, lamb jooju du ma ko tardé, ndax xam nga booy njaabu Moussa Ndoye rek, njaabu Moussa Ndoye jar na dem stade. Mbay guy gi jaar fee. Non, Assane Ndiaye nag, mais vraiment neexul ba neexul, mais ay lamb potentiel, ay lamb jànq dëgg dëgg moom la tëgg, lamb yu neex. Barke alxuraan, non moom bu ñaan mbapat Assane Ndiaye loolu la.
Moom nag dafa ñëw jox ñu bannière ne waa Actubuzz liggéey leen si làmb ji.
Non.
Ñu jël yëpp, loolay nit, esprit de partage.
Non, Assane Ndiaye, man mii di wax ak yow, daf maa woo ne ma 5 tonnes nanga ma ne ko Assane, man doo ma fay, man su ma grand nga, su ma xarit nga. Man boobu léegi waxuma tey laa da nga ma sa laaj sax moo tax ma wax si, mais dama ne la barke alxuraan lamb ju neex mu ngi noonu, lamb ju neex, lamb ju neex, ndax mbay guy gi day bëgg a dem te Moussa Ndoye du ko bàyyee. Moussa Ndoye bu ko mbay guy gi daane fan la jëm? Moussa Ndoye bu ko mbay guy gi daane bés jàmbar dootu jar dara ci kanam bés jàmbar, dootu jar dara si kanam caat yara. Te 100 % bi même mën na bañ a tas, mais day faible, 100 % bi day faible far force. Te boobaa booy yaraax dañ koy bàyyi. Moo tax waaye nag combat bi na waa yaraax ñëpp génn, maire yeeg paa yeeg jànq yi ñëw soutenir ko, dolli ko, yokk am masse mu daan mbay guy gi. Wala mbay guy gi tamit waa Bawol ñëpp génn dooleel ko, yokk ko fit, war na ko yaa fi ne moom mbay guy gi, je suis là, mu ñëw daan Moussa Ndoye. Loolu la ñuy xaar si ñoom ñaar.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Lamb ju neex a ngi noonu. Waaw, loolu laay ñaan ci combat boobu, yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw, mais lamb ju neex la ñoom ñaar, ndax xamal tax ku ci daanu amul mérite, amul gàcce quoi, ndax vraiment ñoom ñaar ñëpp ay athlète lañ. Moussa Ndoye boo xoolee xam ne day entraîné, musul ñëw ci làmb nga ne kii du entraîné. Mbaye Gouy Gui musul ñëw ci làmb nga ne du entraîné. Kon loolu tamit moo tax mu ko ci daan rek laa yërëm quoi, comprendre ma. Mais Moussa Ndoye daal moom faralu ma ko de, waaye bu daanoo ci moom lay gën a métti trop. Ok, jaajëf yàlla na.